Cas social, ma defe ne président dana restez chez vous.
Ku am nag bu ne ñaar la la defal. Ñun nag waa Mboro sempi nit ñi ne cas social la ñuy jox. Léegi cas social xanaa kon Mboro liñ leen jox li ci des kon xanaa ñëpp duñ cas social ndax joxuñu ñëpp. Léegi li Macky Sall yónnee anamo ba tax ñu ne cas social lan ñuy jox. Ah, man damaa xamul nag monsieur le maire ko def, xaw ma préfet ko def, waaye daal cas social bi ñun metti nañu. Damaa defe ne nag maire yi woyaan, géwél buy woyaan doy na cas social, ndax ba ma ko laajtee dan ma ne cas social mooy ko amul dara. Ñun nag ñàkk nu dara yi ndax ñu ngi woyaan te ñu ngi ci sunuy kër, waaye nag Macky Sall topp naan cas social, ñoom ñoo dëjale seeni yëf ne cas social. Cas social gi nag moo ñu métti ñun waa Mboro ba tax ñu sempi nu teg nu fee. Boo waxee ñu ne cas social, te am na ñu am ñoo xam ne duñ cas social. Man nag damaa bëgg loolu moom président dugg ci boppam bi ne ko Mboro ci boppam bi ñuy joxe joxununu dañ ne cas social. Man naa xam nga lan moo ma ca naqare rek, dëkk yëpp am ñu ne Mboro cas social. Man cas social bi rek moo ma ci metti, tànn bi ñu tànn seeni nit, te am na ñoo xam ne am nañ te duñ cas social. Loolu tax na ñoom ñu tenir rek ci cas social bi, cas social bi loolu moo ma metti. Waaye jox ñi bàyyi ñi, jox ñi bàyyi ne am na xale bu jigéen boo xam ne sama koñ la dëkk, ay sata dafa sonn te bindoon nañ ko ba génneel ko fiche, waaye nee na yorut, amul dara. Damaa gis dëkk boo dem am na, mais Mboro daal lan simple def cas social. Mboro ba xam Macky Sall moo leen sant cas social bi, ndax ki Macky Sall yónni moo ma taxaw ne ma man mii la Macky Sall yónni te ne cas social lay joxe.
Ma fekk leen maire ñu toog, ma ne ko yow monsieur le préfet, yaa monsieur le maire, man damaa dégg ñu ne cas social yi la ñuy jox, ñun dañ dul cas social, ah ba tax bindu leen. Ñu daal ne ma ah nee nañ cas yow de di nga war a am. Ma ne ñoom nag ba yëfi ñëwee joxe nañ ko ba mu jeex, nee nan nanu xaar ba xam ñoom li nu amakus néew bu génnee ñu seet nu ciy def, ndax président lii la wax, ka président yónni it lii la nu wax ne nu Macky Sall nee na cas social. Man nag dama defoon ne Macky Sall buy joxe Mboro ñëpp lay yemale, waaye du ne cas social. Man dama dul cas social, man awma kenn ku ma jox dépense, awma kenn koo xam ne day liggéey sama kër. Xanaa loolu man na cas social, ma defe ne président dana restez chez vous.
Te nag xam nga la moo ca gën a met booy kaas say droit, ñeneen ñi au lieu ñu jàppale la ci, dañ naan ceeb rek jaru ko, jaru ko googu lan war a tab, lan war a baax. Nit lu mu bokk da ko war a séddale ci yoon, jaru ko jooju nan ko bàyyi. Moo tax affaire bi du mas a réglé wu. Boo waxee ñu naan ceeb dong la, waaye ceeb dong la moom moo mënu ko jox, lu mënu koo joxe moom dong jooju mu fab ko bëgg dong jooju ba denc ko bañ koo jox nit ñi. Bu ko defee nit ñi naan ceeb dong la, bu ëllëgee dong jooju rek lay topp. Danoo war a bàyyi loolu, luñ leen joxati nañ ko joxe. Man daal réew mi moom du réglé wu moom.
Ànd naag moom de.
Ah, moom kay.
Cas social moom mënta romb kuy wër di kaaje.
Waaw.
Ànd naag.
Kii daal Mboro wax na turam.
Ah.
Politiciens yi ne Mboro te xàmmee ko. Nañ ko woo régler problème am.
Déedéet, dañoo war a xam ne moom corona bi ñëpp la impacté.
Waaw, te ba muy commencé indi woon nga fi benn élément.
Xam nga ki lay jox bu jotul.
Waaw.
Yow moom muy jox doo jot.
Waaw. Koo gis am na ku muy xaar.
Ah.
Koo gis am na ku muy xaar.
Am na ku muy xaar, li Abdou Guité Seck di wax rek. Benn sànqal añ ca reer ca tibbal ca gan may ca goro woogu tibb ca añub ëllëg. Waaw, noonu nañ koy doxalee noonu rek.
Dëgg la de, nañ koy doxalee noonu de, loolu am na solo de.
Waaw, Mboro, waaw, kon daal meeru Mboro na woo su géwalam bi jàppale ko, Ablaye Ndiaye Ngalgu. Defe naa Foofu jege na côté yooyu Tivaouane Mboro.
Fulaam de. Mu ci fulaam de.
Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Mu ngi wax lu am solo.
Na ko gérer.
Waaw. Boo géré bi beneen kaa fël rek.
Waaw, kan kaa yaa bari.
Beneen bis topp mooy géwél du lu ñuy bind ci identité.
Ah.
Ah, mais daal
Soo gis kuñ ne profession ñu ne wayaan, léegi moom nuñ koy xamee. Boo ko defee Aba jóg yónni magam ne ko demal ne ko fa laa dëkk ci géwél yi laa bokk.
mais Mais Moom mi star la ca dëkk ba de.
Mais ñi séddale Ñi
ku nit ñi xam la.
Ku nit ñi xam la.
Ñi séddale ndimbali.
Waaw.
Est-ce que du looloo ko roy?
Ah.
Xanaa xamoo gor a ngi toog di muñ loo xam ne xëy na boo demee liñ ko xam.
Waaw.
Moo tax ñu jàpp ne ñàkkul dara.
Mais Ndiaye, ñii cib gox, ñii. Cib gox luñ fay séddale.
Dañoo
war a njëkk séddu. Ñooy neexal koñ ba.
Waaw.
Ñooy xumbal koñ ba, ñooy yor ambiance ci ko, ñooy dindi stress waa koñ ba. Ñii dañoo war di séddu.
Te ko xewal ko Te ko xewle woo leen.
Ñi dañoo war di séddu.
Monsieur le maire wool maire bi.
Waaw, ak préfet.
Ndiaye.
Woo leen maire bi baan avant ngay dem.
Waaw.
Damay sant di gërëm bu baax sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallu.
Kooku moom Kooku sëtu Serigne Touba la.
Kenn du moom. Kenn du moom.
Sëtu Serigne Touba la. Nii rek la mën a mel.
Kilifa diine bu melee nii cim réew.
Waaw.
Buñ ci amee 10.
Waaw.
Réew moomu na xel yëpp dal, xam ne dina dox.
Xanaa déggoon ne sëtu Serigne Touba la.
Ay xalaatam du jug ci yow. Ay ñaanam du jug ci yow.
Waaw.
Moom kenn du moom.
Xam nga lu bàyyam doon wax.
Waaw.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Dana lonk beeg ronk bi maa ko yor.
Waaw.
Loolu daa doy sëkk.
Yéen daal yi bilaay yéen a bari wax.
Kon kay Sëñ Abdou Fatah la ko jox kon.
Yéen a bari wax, surtout Serigne Touba la, su waxee ñu xam ne mooma, su jëfee ñu xam ne mooma.
Jeex na.
Ñu doxantu Ouest Foire la xawma Nord Foire. Njaay, déglul ñii, baar bi suñ ko fa jëlelu dina yëngal dëkk ba.
I
Baar yi ñuy
Benn baar la, déglul.
Baar bi mën naa ne restaurant la woon bu njëkk, parce que moo doon restaurant Hong Kong de. Journée bi day tijji chaque jour nag, jëfee jour amul jour bu muy tëj, jour bu muy tëj amul. Dana dem ba 4 heures du matin. Ñun dinañ sonn sonn goo xam ne mënuñu la ko wax. Ay étranger ñoo koy fréquente. D'ailleurs ay étranger ñoo ko moom. Baar bi ay étranger ñoo ko moom. Boobaa léegi nag sonn nañ trop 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 trop. Caga ji yépp fi la ñuy daje. Soo ñëwee fii 2 heures du matin da nga naan nekkuloo yow Sénégal. Taxi Dakar bu la réer fii la ñuy rang ci bunt bi. Ci bi man pour man dama ne lii du biir Yoff, parce que man daf ma jaaxal. Kii man ak sama waa quartier dem nañ ba ci autorité yu Yoff yi wax ak ñoom ci ñiñ ci jot a gis. Xeexoo bi kenn mënu la koo wax, xetu sàngara bi kenn mënu la koo wax. Ñuy ñaan nag autorité yi ñuy dégg ñu dimbali ñu te yàlla tax, dimbali ñu te yàlla tax, xalaat dëkk bi. Waxuma la dara, waaye coronavirus bi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, nee naa day gën a yokk, surtout Yoff day gën a yokk, parce que li fi am moom kenn mënu la koo wax. Ku ko weddi na nga ñëw guddi, nga ñëw ba Hong Kong de nga jàkkaarloog moom xool.
Xale yi wuyu yi, ah xale yi ñenn xale yi dul woon naan ña ngay naan sàngara, dégg nga, ah ay xale yu ndaw ñooy naan sàngara fi mu nekk nii. Ñun ndaw a ndaw a ndaw suñu njaboot gi yëpp yàqu nañ ndax baar bi. Waa lii ndoy baan lii il faut ngeen jàpp ci. Pexe amul de. Chef religieux yi ñoom ñi ngi ne tekk tekkaaral, jéem nañu mënuñ, suñu njaboot gi di yàqu. Tuxum yàmbaa gi mel ni maara day taali, naan sàngara bi mel ni maara day taali. Ah c'est l'insécurité totale fi mu ne. Non xeeñ saw maa ngi mel ni maara day taali, guddi gi caga ji mel ni maara day taali.
Baar la boo xamante ni ci liñ ci xam dafa ubbi woon benn restaurant, def ko restaurant vietnamien, di fa jaay wax dëgg yàlla lekk. Gannaaw bi nag ñu gis ndaw sa tëj ko, am benn waay bu fa ñëw jënd licence bi. Au lieu mu continuer restauration boobee nga xamante ni moom la ndaw si daan def, dafa wëlbatiku def ko ab baar. Lu ne nga fay ñëw, rawatina nag bu guddi jotee. Ay nit lañu ñoo xamante ni du ñuy sénégalais, te loo mën a xalaat rek ña ngi ko fay def. Bu fekkonte ni woon dañoo tëju ci seenu baar sax di ko def, kenn du leen dégg, ñu bañ a tànqal kenn, bàyyi nit ñi nga xamante ni dañuy xëy di liggéey ñu noppalu, sunu yoon du ci nekk. Waaye baar bi boo fa jaaree guddi day déborder ba ci tali bi, ba ci mbedd mi. Da ngay gis taxawaalukat yi dañuy ñëw ba ci buntu Ecobank bi dajaloo fa, installé fa insécurité boo xamante ni noo ko mën a xalaate rek weesu na ko. Xuloo bi, xeex bi, tojante bopp yi, wax dëgg yàlla ñun ñi dëkk fii moom nelawatuñu, noppalootuñu. Nga fanaanee xoole ba suba jot ndax ay samba boy yoo xamante ni ñi ngi taxawaalu rek nekk ci li leen neex. Baar la boo xamante ni daal ndooy bu guddi jotoon boori minuit, 1 heure du matin, nga jël route aéroport passé Auchan bi ñëw ba ci Ecobank bi, boo xoolee da nga gis mbooloo ma fay maj maji nañu mel, dalay jaaxal sax ci période de coronavirus bi. Bërki démb dong ci mbedd mi su sew mi ngi ci gannaaw, xeex nañ fa xeex boo xamante ni kenn mënulaa wax na mu mettee. Te man ba ma sëppoo sama balcon xool leen, la ma gis daf ma tiital, ndax ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw, ay adolescent, xam naa bu nu amee 15 ans, 16 ans ca la ñuy yem, anglais la ñuy làkk itam nag, ñoo fa bari lool di xeex ak xale yu jigéen ñi. Xawma fu nu jógee nag, waaye ñooñu daal ñoom ak ñeneen feesal nañu ruq bi ruq, feesal boo xamante ni lu baax amu fa, te sonal nañu ña fa dëkk. Wax na fu ne jéem nañ ko faa jooy, waaye boobu ba léegi amuñu ci benn saafara. Ñu wëlbatiku nag ci yéen, ndax xam na ni yéen problème bu ngeen jot saafara mën na caa feeñ. Ñu leen koy tawat di leen ko jooy ndax ngeen mën ñu cee dimbali.
Dégg nga ko noonu. Waaw, foofa moom xam naa ni xam nga baar su nekkee ci quartier. Gone yi quartier ba dañuy commencé di sàcc di ci dugg di ñam. Ñu muy góor di jigéen.
Du gone yëpp de.
Waaw, te day indi du gone yëpp, mais tamit day indi insécurité. Baar su nekkee ci ab quartier populaire day indi insécurité. Waaw, léegi.
Mais ñoom ñu ngi koy coow nii di ko kaas. Ñun est-ce que am nañu ñi moom baar beeg ñeneen ñi ko gérer?
Loolu tey jii la fa Passepartout war a dem, parce que woo naa leen, jotuma leen ci seen numéro téléphone yi ñu ma jox.
Bu ñu amul loolu kon ñun waroon nañoo xam lan moo fay xew.
Déglul ña yow.
Laa toog di ko enregistré, nga xam ne kon baar bi sonal nañu. Si sama biir kër laa toog noonu, te gis nga ni may dégg noonu son bi, noonu la ma xetu sàngara bi di sonale.
Ak xetu cigarette bi ak saaga ndey yeeg yu kenn xamul rek. Barki Mouhamed, fa laa toog di enregistré bi. Ci sama biir kër laa toog di ko enregistré. Man duma nelaw sax, sama waa kër du ñu nelaw te war a liggéey suba. Imagineel lii, xale yi war a jàngi. Xoolal lii, dañuy toog ba xaaju guddi di koy yokk, dañuy yokk musique bi, lu mu gën a guddi dañuy yokk musique.
Njaay, dégg nga loolu?
Dégg naa ko.
Ndaw si biir néegam la toog di enregistré, dégg ngeen cool yi ci suuf noonu.
Am na tapage de.
Waaw, ba cas yu bare ñu bare nag ñoo ngi koy ñaawlu.
Am na tapage.
Donc xam naa ni maire ba dina ci taxaw. Takk der yi taxaw
Parce que man turu baar bi dama koy turu fii ñu wax nii dama ko mës a dégg. Su ma juumul, am na genn kilifa gu fi doomam réeroon, gu doomam àndoon ak benn copain dem feetu Saint-Valentin ji, kilifa gu mag ci réew mi. Doomam ju jigéen. Su ma juumul fii lañ demoon. Baa boog tur yi bokk na. Damay bañ a fàttaliku ba muy sulliwaat ay mbir.
Kilifa gi, waaw.
Waaw, kilifa gi doomam ju jigéen daal moo fi réeroon jour Saint-Valentin. Ñu yëgle ko ci média yi, police dugg ci, mais ca cappaandaw ga dafa àndoon ak benn copain, benn faram, ñu dem fanaani ci benn auberge. Su ma juumul nag auberge Hong Kong bii ñuy wax la.
Loolu kon jot na fi am.
Réew mi neex.
Umu kilifa gu doomam fanaani ci auberge.
Di nga dégg ñu naan avec.
Lu tax duñ ko waxtaanee lii?
Njaay, xam nga avec.
Mu ne tax duñ ko waxtaanee.
Kii bàyyi ko.
Ok.
Xam nga luy avec.
Pourtant histoire boobu.
Xam nga avec. Non, Njaay daal boo xam naa Njaay xam nga avec.
Avec.
Femmes yi soo demee dans les régions, femmes yi dañu def ay tontine ak yooyu tuddee ko avec. Di nuyu Kura Ndiir ca Pire moo yore avec ba ca côté yooyee.
Ak Batoor Batoor Batoor.
Ndey Batoor.
Yéen ñu ngeen sant Ndoy wala Baan?
Man la sama tur, sama yaay moo sant Ndoy.
Man Baan ngeen sant.
Waaw.
Ah d'accord. Maa ngi nuyu Batoor Baan.
Kii nag keesuk avec ga la yóbbu 4 millions. Déglu.
Mami Cissé laa tudd, quartier Aiglon. Ñun daal dañoo bokkoon fii avec ndegi nii daaw comme août daaw.
Avec mooy lan?
Avec ku ci nekk daal da ngay dugal benn somme. Léegi ñu la koy pointel ci sa carnet ba tabaski ñu toj ko. Noonu la demee woon. Waroon nañoo nekk ay 67 personnes. Léegi nag amoon na tam ci biir nattu 500 ak nattu omo ak nattu solidarité. Yépp lañ dajale woon. Dañoo waxoon ne dañ koy toj ci tabaski bi. Léegi nag mercredi ba le passé moom woo na ma ne ma damaa bëgg pour cahier bi nga jox ma ko. Man ko man pareegu ma. Moom Bijou Guèye. Marie Babou Guèye la tudd, mais Bijou lañ koy wooyee.
Moom avec bi moom moo nekkoon trésorière.
Moom moo nekkoon trésorière bi, moom moo daan dem. Man maa nekkoon secrétaire, man maa doon remplir su ma amee jot. Ndax man damay jàngale, maa daan bind, maa daan remplir. Su ma amee jot laa daan remplir. Yeneen jours yi keneen ki moo doon remplir, ki ma doon secondé. Léegi nag dara desul pour ñu toj, ndax dafa ne woon ne jeudi au plus tard dina toj wala vendredi. Bakki démb ma toog fii ñu woo ma. Keneen ki ma doon àndandoo pour dem verser ji moo woo ne ma ñëwal léegi nga andiwaale kaye bi. Ma dem fekk ne ñu toog ci saal ba di réunion, mu fekk leen sax ñuy jooy. Ma ne leen yii lan moo xew? Xanaa dafa am ku dee? Ñu ne ma déedéet. Ma ne leen lan la? Ñu ne ma Bijou daw na ak xaalis bi. Ma ne leen ban xaalis? Ñu ne ma avec bi.
Xaalis bi ñaata la?
Xaalis bi 4 millions 72 mille la.
4 millions.
4 millions 72 mille la. Ma ne leen anam? Ñu ne ma gisuñu ko. Ma ne ko yéen depuis kañ ngeen seetlu na nekk fu? Ñu ne ma depuis mercredi ci ngoon. Nee na gisuñu ko, teguñu ko bët. Ma ne ko yéen loolu mercredi ba tey boo leen toogee ba guddi gisoo leen ko te mu waxoon day toj avec bi jeudi, da nga ko waroon signalé. Ma ne leen léegi xam nga nu ñuy def, comme lii xaalisu mbooloo la, léegi nañu jéem a xool ban relevé la ñu mën a jël pour dem vérifier banque bi nekk ginnaaw hôpital régional ci rond point boo tourné à gauche fa la banque bi nekk.
Foo ngeen daan déposé xaalis?
Waaw, ñoom fa lañ ko daan déposé. Ñu dem vérifier ba xam lan moo fa nekk. Ñu dem wax ko jëkkër ji pour mu jox ñu relevé bi. Jëkkër ji nee na moom du ubbi armoire am ndax da koy bañ a laal, bu ñëwee mu koy créer ne moom dafa am lu manqué ci bagage mi. Man mi maa insisté ne ko duñ fa jógee te joxoon ñu suñu papier, dañuy dem banque ñu vérifier ko. Par la suite ñu ànd man ak keneen ku tudd Khady, ñu dem banque vérifier. Ba ñu demee, ndaw si bi mu tapee montant bi mu ne 117 000 moo fi nekk.
Te yéen 4 millions ngeen natt.
4 millions 72 mille.
Mais bu ñu demee xool compte bi.
117 000 moo fa nekk. Il paraît que moom dafa am beneen compte parallèle. Ndaw si moo ñu ko wax. Mu ne ñu lii naka la lay mën a dalee? Ma ne ko man damay jàngale, oma jot dimanche par dimanche laay fi ñëw, te yenn saay sax depuis feebar bi man ñëwuma. Ma ne ko moo kii ñoo daan ànd di versé si. Mu ne ma kii deux fois la musa versé. Ma ne ko gis nga, mu ne ma gis nga papier bi sa ngeen ma jox du versement, retrait la. Mu nekk retrait 500 000 mois de janvier bi passé. Mu ne ma kii dernier versement bi mu fi def mois de juin la, le 13 juin, une valeur de 34 000 francs. Nii leen ci toll. Woo nañ ko, jotuñu ko, boîte vocale leen jot.
Am na beneen numéro bu ñu ma joxoon pour ma woote ji ba tey ba sànq jotuñu ko. Dem naa suñu xaalis.
Lu leen jëkkëram lu mu leen wax?
Jëkkëram dem nañ fa, nee na moom yëgu ko bu muy dem. Tàgguwu ko, yëgu ko, xamul fu mu dem. Ndax moom dafa génnoon, nee na par la suite moom ci la ñëw dañu tëj këram, jël caabi dénk ko en face kër gi ñu dëkk, borom boutique ba. Ne ko bu diw ñëwee, bu jëkkër ñëwee nga jox ko caabi bi, maa ngi génn. Loolu lañ ci am, amuñu doom. Aiglon gi la dëkk, wetu hôtel bi, diggante hôtel Aiglon ak boulangerie bi. Man mii keroog jeudi soir woo naa ko, quatre appels en absence, sonné na ba coupé, jëlul numéro téléphone am bi. Il paraît que moom mii jour boobu jeudi dégg naa ñu ne envoyé na frère am xaalis ne ko pour mu jëndal ganaar yi lekk ci kaw. Dégg naa loolu. Kon kooku cela veut dire que ne waaw, day yar ay ginaar.
Day yar ay ginaar ci kaw.
Cela veut dire que ne moom soreegul. Kuy soucié wu ci ay ganaar soreegoo ba yónnee xaalis. Waaw.
Est-ce que def ngeen plainte yóbbu ko police?
Def nañ plainte police centrale. Déposé nañ ko, nee nañ bu lundi à 10 heures nañ dem wuy ji. Mbootaay 67 personnes mu yóbbu suñu 4 millions 72 mille. Nii lañ Août daaw ba ren la.
Ñaata weer ngeen natt?
Un an. Ñoo ngi ci mois de juillet, n'est-ce pas? Un an la, am na un an. Am na ñu bëri xamante ne ci lañ bëggoon a jënd xar, ñun ñu ñëpp toog fi ci lañ bokk. Ñun ñëpp toog fi ci lañ bokk, gisuñu ko, dégguñu ko. Nii lañ ci tollu, nii nii, dem na dem na.
Nu mu tudd?
Bijou la tudd. Turam dëgg Marie Babou Gueye.
Wax ji dem nañu, mais Ndiaye avec dafa doon kii bu am doole ci Sénégal, mais jamono ji avec yu bari dañoo am problème ndaxte tabaski ba tabaski lañ koy toj.
Mais tur wuyu na borom, Bijou est parti avec.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Que Bijou est parti avec la caisse.
Waaw, en tout cas tabaski gi dina xumb aba dëggantaan.
Allo, présidence de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue présidence de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République, nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bi sama ndey palais bi yàgg na di ki jar na réceptionné waat de. La résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Depuis l'indépendance nag du Sénégal, ka nga xam ne moo fa njëkk a jaar di Léopold Sédar Senghor 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Ñu xaaral di ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum, ko kan la?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi ñu ngi saar baax baax.
Jaajëf, sant bu baax.
Man la Buur Géwél.
Yow la?
Buur Géwél, Buur Géwél.
Buur Géwël.
Waaw, Buur Géwél, waaw.
Moo nekk sa carte d'identité.
Waaw, maa ngi sama carte d'identité, waaw.
Ana lu waral sa woote ci palais?
Xanaa soxla njiitu réew mi rek.
Waaw, dafa jàpp de.
Ak ça man la taximan la, taximan la.
Taximan nga?
Waaw, taximan, waaw.
Waaw, ana taximan, lu waral sa woote fii?
Waaw, xanaa di la nuyu baax baax gannaaw bañ la jox sa cër sa wàccuwaay, ndax yaa ngi ci biir palais bi.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax.
Yow noo sant sëñ bi?
Man Sow laa sant.
Sow soppalu artu borom nag ak meew yi, yow nga xam te ne ko meew meew naan ko meew meew du naan.
Ayca.
Njiitu réew mi daal man dafa am loo xamante ne sëñ bi daal dafa maa jaaxal lool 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 lool.
Waaw, lu la jaaxal?
Maanaam li ma jaaxal mooy que daal way seet toujours on parle de milliards, on parle de milliards, lu de rawatina ci oto yi nga xamante ne moom la président di jënd. Imagine oto yi doole ñaata milliards, ñaata milliards rek. 300 xama ñaata milliards. Waaye non, milliards yooyu man yan oto lañ ko jëndee?
Yan oto?
Waaw, yan oto man dama loolu rek laa bëgg laaj gannaaw yow xel yaa ngi ci biir palais bi.
Waaw, déet, mooy oto yi waaw, mooy oto yi, mooy oto yi ne ci société état bi yeeg ci affaire ay ba palais ci ministère yeeg ci direction générale yeeg yooyu.
Loolu yëpp mat ci 300 et quelques milliards.
Waaw.
Ah waaye sëñ bi loolu moom tax na suuf de. Loolu moom doy na waar.
Mais depuis 2012 la no.
Xam nga dama depuis 2012 ba léegi ba tey 300 milliards daf ci ëpp.
Mais du ay oto rek de, ak téléphone yi.
Ah tel ba léegi daf ci ëpp. Xanaa te iPhone 20 yooyu la ñuy jël xanaa ba xanaa.
Ah déet, yow ana lu waral lu tax yow loo ci bëgg a wax?
Waaw, xam nga li mu ci bëgg a wax maay daanaka moom na taxi yi nga xamante ne moom la ñu waxoon ne ñu digoon ñu ko depuis booba léegi.
Ay taxi.
Waaw, taxi yi ñu waxoon.
Yéen taximan dañ leen a digoon ay taxi.
Dañ ñu digoon ay taxi yoo xamante ne dañuy bees, dañuy jël suñu taxi yi màgg daan leen ko jox, ñu jox ñu taxi yi bees. Xam nga ne boo dugg xoolal jamono yi nga xamante ne moom lañ toll nii, taxi boo ci dugg daanaka boo diggee boo yëkkee wàcc xasa xun na gasoil te ngay jëloon toll 300 milliards def ko ci gouvernement am, xanaa ñooñu gën.
Déet, ñoo gënuñu leen sax, gënuñu leen.
Waaw, waaye dama ne mbir mi nañ ko éclair, buñ ko def séddale yàlla, buñ ko def séddale yàlla, ñi ngi tuutile ñi am na yëpp gouvernement boo ci nekk da nga yemale. Waaye jël ñi nga xamante ne ñooy nekk di fa ñoom daal ñooy noobu lii daal ñoo war a lekk lu leex.
Maanaam daal yow ni ma déggal sa wax mooy yéen taximaan yi, xaalis boobu ñu jëndee ay oto jox ko ñu ci direction yeeg yooyu, yéen daal ci yéen la gën a jekk.
Waaw. Ci ñun la gën a jekk. Ci ñun ñii daal la gën a jekk, ndax wax dëgg yàlla liggéey moo ñu tax a jóg. Te képp ne xool suñu réew mi ne njiitu réew mi daa war a xoolaat réew mi, daa war a xoolaat suñu taxi yi, ndax gan bu ne wàcc bu ne cëpp sa biir réew, bu ne cëpp sa biir réew te say taxi lañ njëkk a xool ba xam ndax yow ban genre nit ka, ndax xam ndax civilisé nga wala civilisé woo.
Waaw, mais taxi yi nekk aéroport de, taxi yi ne aéroport moom taxi yu rafet la.
Ñun bu ñu sañoon am taxi yu bees, waaye nag nguur gu ñu teg. Yaa xaar xam na loolu yàggut.
Yàggu.
Waaye yàggut de. Waaw, yàggut. Yàggu matu sax at.
Maanaam daal sëñ bi, yow ni ma la déggee mooy sab jàngat daal mooy président ci boppam, au lieu mu jënd oto di jox kilifa yeeg yooyu, ne ko jox taximaan yi jàppalee leen ko.
Ah waaw, parce que taximaan dañuy liggéey, nguur gi daanaka soxla ñu yenn oto yi yar ay ñaata milliards. Yow sa salaire ay milliards, taxi ay milliards, ba pare yor iPhone boo xamante ne nii mooy gën a leer écran, mooy gën a leer écran plat. Te li mën a jaaxal mooy seen iPhone yooyu ñuy def ko ci woddu la jël de.
Waaw, am na ma ak yow moom.
Ba pare xam nga li ma gën a jaaxal mooy ko oto yooyu ñu leen jox lépp vitre teintée la. Bu ñu la soxlaa dañ naan nang ci biti, tàllal lay loxo naan la kaay la, kaay la, dama laa soxla, dama laa soxla. Bu ñu paree ca la ñuy dugg ak seeni vitre, doo leen xam ne mukk, ñoo lay gis waaye doo leen gis.
Ay sëñ bi pour gewal, sa dernier mot.
Sama dernier mot daal mooy bu nguur yi ñëwee, Macky Sall bu ñëwee, xam nañ ko baax la, ko laa biir la, ah na nga ko joxoon message bi ne ko taximaan yi sonn nañu lool te soxla nañu te milliards yooyu muy tudd di ko jox ci gouvernement bi, nañ ci jox waaye.
Ayca ayca, kon jàppal ne yow vous avez atteint la borne.